Asalaamaaleykum mbokk 221 people. Tey ñooñu am mbégte ak kontaante di daje suñu kilifa bu mag a mag, muy Thierno Ousmane Gangué. Thierno Ousmane Gangué, ñoo lay nuyu di la bàyyi nga nuyu waa 221 people.
Alhamdulilah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah, sayyid al awwalin wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi leen di fay, mbokk yi. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa diina yi nekk ci biir Sénégal ak kilifa aada yi. Ñu ngi nuyu tamit képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan te duñu bëggee rek, waaye itam ñu ngi nuyu suñu mbokk diaspora bi, di leen ñaanal Yàlla jàmm sax ci ñoom ak tamit kubbeeku bi himmati mawlana rasulillah wasalaam.
Waaw, ñun tey boo gisee ñun waa 221 people ñu déplacé ñëw ba fii, ndax dañoo seetlu sa liggéey, sénégalais yi ñu nekk Sénégal ak diaspora ñëpp dañ ko nawlu, surtout ma da nga ne tamit da ngay liggéey si wàllu cat ak làmmiñ. Loo ñu si mën a jàngal loolu?
Waaw, alhamdulilah. Benn yoon, xam nga mbiru cat ak làmmiñ dafa nekk mbir moo xamante ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne nit ki fex mu ngi dund rek, cat mooy li nga xamante ni moom moo gën a bëri ci lu koy sonal. Maanaam bëri na nit koo xamante ni tey ay mbiram dara mënu ca dox. Loolu yëpp cat ak làmmiñ moom moo koy waral, ndaxte boo xoolee nit mën na dem di liggéey nit du ko jàpp, waaye saa yu ko làmmiñee rek làmmiñ daf koy jàpp. Kon ñu gis ne cat ak làmmiñ rek moom moo gën lu muy tardé nit moom ak wàllu rab. Bu fekkee ne nit ki, doomu aadama bi, muslu na ci cat ak làmmiñ, muslu na ci bët ak làmmiñ rek, nga xam ne moom mun naa mucc su mbooleem loo xamante ne nii ay gaaf la wala mbooleem loo xamante ni daf koy tardel. Cat ak làmmiñ ndax mu nekk loo xamante ni dafa doy waar. Bu jàppee nit ki, maanaam nit ki du mën a am dara ci àddunaam, waaye itam du mën a tekki dara. Lu mu dugg dafay yàqu, lu mu waaji dugg dafay yàqu, yaakaar bu mu am dafay tas. Loolu nag bu fekkee nit ki nekk na ci moom, bu ñëwee rek, incha allahu rabbi, dina am cangat yu ñu ko jox. Cangatu 3 fan lay doon, ñu am luñ ko booleeg, dafa am sunguf bi muy ànd. Bu soobee borom bi, bu ko laalee rek dina yëg ne moom am na lu mu laal, incha allahu rabbi.
Mais nit làmminu boppam mun na ko jàpp?
Nit day catu boppam. Waaw, nit dafay catu boppam. Làmmiñ amul boppam ak keneen a ci yem. Làmmiñ làmmiñ la rek. Dafa am nax làmmiñ yoo xamante ni nii dañoo gën a gaafante. Yaa ngi dégg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés am na koo xamante ni nii ñëw na ci moom, sahaaba la, fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am koo xam dafa waxoon ci moom lu ñaaw, muy cat. Léegi ndax ba mu ko defee ndax yaramam bi yëpp daa di fasu. Ci la Yàlla yónnee Jibril, mu daal di wàccee ci kawam: wa in yakadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun ila axiri aaya. Ba ko yonent bi jàngee rek, ci la yonent yaram bi commencé fuñ ceek. Ba saxaaba bi ñëwaatee ci ngoon, ci la yonent bi commencé di expliquer saxaaba bi ana lan moo ko jàppoon. Kon nga gis ne cat comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyiwul, wax ma la ñu ñuy doomu aadama yi nga xamante ni ay nitu simple lañ.
Kon nit daal bu mu la dëggoo war na fu mu toll di xoolaat boppam.
Nit doomu aadama warut di bàyyi boppam, waxtu nekk dafa war di dimbale boppam ci wàllu ñaan. Ndax boo gisee wa in yaakaadu Yàlla wàcce ko yonent bi, wa radallahu lazina kafaru, Yàlla wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad jaakum ayatul kursi ak li nga xamante ne nii moom mooy falaq ak naas, pour yonent bi di ko musloo moom ak xeetam. Kon xam nga ne doomu aadama bi warta bàyyi boppam, waxtu nekk dafa war di fonk boppam ci wàllu ñaan, ci wàllu kaaraange, ci wàllu ubbeeku, ci wàllu yeneen gàllankoor yoo xamante ni dafay dikkal doomu aadama bi. Yaa ngi dégg, loolu yëpp doomu aadama bi daf cee war a góorgóorlu, doomu aadama bi daf cee war a def yitte, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addu'aa silaahul mu'min.
Waaw, dafa am loolu laal léegi te dama yital trop, muy wàllu mbiru kaaraange, te da nga ne da nga si liggéey bu baax a baax.
Waaw, mbiru kaaraange, xam nga doomu aadama dañ koy yàq. Suñ ko yàqee ndax mën na toog lu mu laal mu yàqu, mën na toog tamit du am dara, mën na toog tamit lépp lum laal rek mu gën cee fës. Kooku mooy ki nga xam ne dañ koo yàq abadan, yaramam du man dara, yaramam dafay diis, yaram xelam du nekk, dafay nekk di xalaat mbir yoo xamante ni ay mbir yu bon la, ay xalaat yu bon ñoo koy dikkal, ay jëf yu bon ñoo koy dikkal. Loolu nag fex mu ngi ci doomu aadama bi rek, xamal ne doomu aadama dañ ko yàq. Pour mu mën a mucc ci yenn yi nag, foog mu jóg ci boppam. Am nañ fi kaaraange boo xamante ni 7 fan nga koy sangoo, 7 fan lañ koy bind. 7 fan, xam nga 7 fan moom mooy 7 fan. Lépp luy doomu aadama di def ci 7 fan yooyu la koy def. Léegi nag boo sangoo kaaraange googu, incha allahu rabbi, nit ak jinne ñoom ñoo ci yem, duñu mën a dara bu soobee borom.
Kaaraange kon yombul de.
De nekkul lu yomb. Xam nga kaaraange mooy loo xamante ne nii ñu bari mën nañ laa wax ne mën nañ koo dindi wala cat ak làmmiñ. Cat ak làmmiñ moom du denc doomu aadama bi, ay kalmaa la rek. Da ngay ñëw sangoo ko, Yàlla dindi li ci nekkoon. Yaa ngi dégg, nga doxaat see soxla, bu ci yàggee nga defaat ko, Yàlla dindiwaat. Mais mbiru kaaraange mooy loo xamante ne nii bu fekkee ne daje nga ko man, xam nga ñun pël ñi dañuy jëfandikoo benn façon kaaraange boo xam ne dafay ànd ak juróom-ñaari xasam xay yu bokkut gox.
La mooy xasam xay?
Xasam xay Xay nekk na garab goo xamante ni nii garab gu weex la. Garab gi ci boppam bu ñu la xoojaloon yow mi doo ko naan. Moo tax képp ku nekk ci yaram rek, doomu aadama bu nekk daf lay seexlu. Te képp koo xamante ni nii defalal naa la càngat bi, nit jóg bëgg laa pexeel, bu soobee Yàlla du ko nettali kenn ilaa yawmi liqa, du ko nettali kenn, te bu wëttu du ko fekkee. Am na ci yoo xamante ni moom nit ki lu mu la def daf koy gis.
Sëñ bi, loolu doy na waar de.
Koy defaral nit, waaw, loolu moom dafa am incha Allah.
Waaw, bu ñu duggee si wàllum nopp nag.
Waaw, wàllu nopp wax nga nax du tey ñëpp, waaw.
Ndax dafa loo xam ñun tamit dañu jaaxal tamit.
Waaw, wàllu nopp nee naa la wax nga loo xam ne lu tey ñëpp la. Sëriñ yu bari ñu ngi koy woote te mënuñ ko, xamuñ ko. Xam nga tey soo demee ci pël, am na ay jat, am na ay fas, am na yeneen mbir yoo xamante dañ koy liggéey ci yenn rabu àll yi, am na yenn nopp yoo xamante dañ koy liggéey ci yenn reen, maanaam reenu garab nga jël ko am loo ci liggéey, nga daal di am noo ko def. Bu soobee Yàlla képp koo ci def du mës a dañ abadan.
Waaw, wàllum nopp bu ñuy def si rabu àll, loolu nan la mën a demee?
Waaw, wàllu nopp bu ñuy def ci rabu àll, dafa am looy jël ci rabu àll bi. Des fois nga jël li nga xamante moom mooy gémmiñ bi, des fois nga jël li nga xam ne moom mooy gen bi, des fois nga jël li nga xam ne moom mooy der bi, moom nga koy liggéey. Soo ko liggéey incha Allah rabbi ba dugal fa tur gi fa ki tur ki nga fa bëgg dugal, bu soobee borom bi dootu la rëcc abadan. Nekk na loo xamante ne nekkul lu yomb, ndax des fois nit daf lay woo ne la dem naa ci sëriñ ak sëriñ ak sëriñ, dem naa ba nga xamante ne amatuma yaakaar, maanaam damay làmbaatu rek fu mu nekk nii, parce que amatuma yaakaar, amatuma yaakaar. Te képp koo xam ne waxoon na ma ne mën na ko, gisuma ci moom résultat. Moom nag dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Moo tax pël yi am na benn jat yoo xamante ni ñu ngi koy def ci mbiru nopp tel bele tel bele jaxas bele kaari bale noonu du ngi kaari wu xaaci. Am na benn boo xam ne singa ngoore manga ngoore manga wo yangoore lenguram dilli kaari nani notima malikum mali memelikum malikum mali memelikum diyakuya maa kaari jabanam. Loolu képp koo xamante ni def nga ko, nga fas ko ci jat boobu, incha Allah rabbi du rëcc mukk. Bu nekkee ne jigéen bu bëgg jëkkër, boo ko defalee du rëcc. Bu fekkee ne koo xamante ne nii jëkkëram nangu ta toog wala koo xam ne jabaram nangu ta toog, boo ko defee bu soobee Yàlla dootu rëcc. Waxtu wu nekk rek ci ko dem lay nekk incha Allah.
Waaw, te toll nañu si jamono boo xamee jigéen ñëpp seen problème mooy am jëkkër, am jëkkër. Loolu ngay dëgg si dëkk bi.
Waaw, xam nga fu mu nekk ni jigéen ñi boo leen xaajee juróomi xaaj, ñeent ñëpp dañoo amee rab. Dañoo amee rab yoo xamante ne nii rab yu bon lañ. Boo émission bi yaatu woon mën naa laa jox ay misaal yoo xamante ne nii jigéen bépp jigéen boo xam ne loolu arrivé na la rek, na nga xam ne rab moom moo nekk ci yow. Moo tax jigéen ñi waxtu nekk rek war nañ di góorgóorlu ni ñuy demee hôpital, ñu fexee di ko demee ci ñi ñaan Yàlla mooy sëriñ ñi, pour ñu dimbale leen ci wàllu rab. Ndaxte jëkkër yomb na yombut. Am naa fi càngat boo xam ne càngatu 100 francs la, càngatu 100 francs la, ñu bari xam nañ ko. 100 francs moom ngay tibbee sunguf bi, moom ngay boole sunguf bi, moom ngay sangoo ba pare nga am noo ko def incha Allahu rabbi. Boobu moom soo ko laalee ci 2 semaine incha Allahu rabbi Yàlla mën na laa dénk borom kër. Waaye ndax li ci gën a bëri ci ñoom wax dëgg Yàlla rab moo leen di gàllankoor ba mënuñu am borom kër. Waaye képp ku fi ñëw ba ma jox la càngatu 100 francs bi rek, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la musal ci loolu.
Mën nga ñu wax si wàllu ubbeeku?
Waaw, wàllu ubbeeku nekk na loo xam ne mën ngaa wax ne jafe na, mën ngaa wax ne jafewut. Waaye li wér te wóor mooy ne mbir la moo xamante ni nii mbir mu mën a nekk la. Ndaxte bu fekkee ne dangaa bëgg ubbeeku, da ngay jël li nga xamante ni moom mooy gàtt wala nga tuur deret, ñu daal la jox benn càngat nga sangoo ko ci kaw garab. Boo yégee ci kaw garab incha Allah boo ko fa sangoo dootoo ñàkk. Nee naa la man maanaam du ubbeeku moo ma jafe, maanaam doo ma wax nit ku bëgg ubbeeku, waaye danga may wax nit kii dafa umu ba munta am dara. Waaw, nit kii dafa umu ba munta am dara, dafa am sunguf bi ma lay jox nga yëg ci ko nga sangoo ko. Boobu duma tur deret bi nga xam ne nit ki dafa ubbu, boobu duma tur deret, boobu dama la koy jox nga taxaw ci ko nga sangoo ko, te incha Allah rabbi boo ko sangoo mbooleem gàllankoor yi nekk ci yow dina dëñ.
Mais lan mooy waral nit di umu?
Waaw, nan lan mooy waral nit di umu nax? Des fois nit dafay laal lu mu warta laal, des fois nit dafay dëgg lu mu warta dëgg, des fois tamit nit dafay dem fu mu warta dem, des fois tamit ñu làmmiñu la ba da nga xam ne sa mbir yëpp ay yàqu, doo mën a demati fenn, doo mën a amati dara. Loolu dafay am. Waaye nag nit ku umu ba mënta am dara, man kooku laa soxla. Waaye koo xamante dafa soxla ubbeeku, loolu amul problème. Koo xamante ni tamit dafa am alal ba pare bugg alal bi yokku tamit, incha Allahu rabbi su ma Yàlla boole ak moom dina gis ay résultats yu leer yoo xamante ne kenn du ko nettali incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Am na ñoo xam ne dañoo seetlu dañoo am problème pour am bayre. Comme lu ñu def daal du saf xorom nit yi.
Waaw, loolu dafa am ci doomu aadama yi. Da nga gis doomu aadama boo xamante ne nii yow mi tey soo ko gisoon rek da nga koy bëgg naturellement. Loolu Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Da nga gis doomu aadama boo xamante ne nii lu mu wax yow daf lay soof, Yàlla dafa ci moom benn xorom. Loolu tamit dafay am, dafa am ci mbindeef yi.
Waaye ànd ak loolu yëpp am nañ fi bayre yoo xamante ni duñ ko jox como de. Ku ñemewut duñ ko jox.
Léegi lan mooy como?
Como mooy nit koo xamante ni nii defut boppam muy dara. Nit ku ñuy jox bayre yi ñu amee dafay nekk nit koo xam ne nit ku gëm boppam la, nit ku am responsable la, te nit la koo xamante ne tamit du dellu gannaaw mukk. Te nu Yàlla ñëwee rek, muy jalaal muy jamaal, nangoo na ko feeñ, waaye Yàlla yëpp lay nangu. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne ndax da nga amee place nga bëgg muy dox, am nañ fi suuf soo xamante dafa ànd ak sunguf, moom la rek laa lay jox, nga dem wis ko say marchandise, incha Allah rabbi du taxaw.
Kon daal ku fi gis, ku fi ñëw di nga gis.
Ak bayre, waaw. Boo bokkut ak bayre, lii suuf la bu ànd ak sunguf. Su ma la ko joxee, da nga koy wis sa marchandise saa yu xëy. Bu soobee Yàlla dara du si taxaw, du ndox moo fay tuur, du dara, wis fa rek loolu. Waaw, du téere booy takk tamit. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ndax bayre la, dafa am lu ma lay jox. Bayre ndax boobu duñ ko defal como. Képp koo xam ne laal nga ko moom, di nga xam ne am na loo laal, incha Allah.
Dëgg la, dëgg. Mais seetlu nañu Sénégalais yi en général, problème hémorroïde da leen sonal trop. Problème hémorroïde da leen sonal trop.
Waaw, hémorroïde ñaara ci am, bu nëbb ak bu feeñ. Amul benn bu ci baax na. Des fois ñu ne la bu bon bi mooy bi nga xam ne dafa feeñ. Amul bu ci baax, ndaxte yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne daf lay indil wér, daf lay indil wér di, maanaam wér, daf lay indil wér di, doo mën a wér. Te yëpp maanaam rawatina bi nga xamante ni nii moom mooy bi feeñ bi, boobu daf lay tere génn. Des fois nga génn, sa gannaaw di taq, sa tubéy ji di taq. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne doomi aadama bi teelut jóg ci boppam. Waaye am nañ fi garab yoo xamante ni su nit ki commencé te nangu topp traitement bi, incha Allah rabbi Yàlla dina ko ci musal. Muy loolu di hémorroïde. Fajuma ndoxu siti, hémorroïde laay faj. Na leer dégg.
Waaw.
Bu ma kenn woo naan ma ay ndoxu siti, fajuma ndoxu siti, hémorroïde laay faj. Te képp ku fi ñëw, incha Allah bu ñu jëflantee diñ ci gis résultat.
Waaw, mais est-ce que hémorroïde mën na indi problème ngóora?
Daf koy indi, moo koy indi di. Képp koo xamante ne ni am na hémorroïde, bu ko ragal yow mii new ko am nga problème ngóora. Lii moom man maa la ko wax. Problème hémorroïde, lu ëpp ci problème ngóora mu ngi, li ëpp ci problème mu ngóora mu ngi jógee ko ci hémorroïde. Ci hémorroïde lay commencé. Lii moom man maa la ko wax tey, te takkal téere. Képp koo xamante ni amee na hémorroïde, laaj ko, ngóoram manqué na, am na problème ngóora.
Kon
parce que problème boobu hémorroïde moom moo koy waral. Kon nit ñi nañ wëttandiku, parce que même ndoxu siti ci boppam dafay téye ngóora, waaye hémorroïde ndax moo ci gën a garaaw.
Moo si gën a gaaw.
Waaw.
Ah, léegi nag yow loo mën si koo xamee amul hémorroïde mais dafa am problème ngóora?
Waaw, koo xamante ni amul hémorroïde waaye dafa am problème ngóora, dafa am ñaari xas yoo xamante ni moom laa koy fajee. Dafa am ñaari xas yoo xamante ni moom laa koy fajee. Des fois ndax ma boole la ci sunguf ak lem boobu moom, incha Allah rabbi soo ko naanee dégg jàmm. Xam nga góor ñi dañuy tooñ. Li tax dañuy tooñ mooy jëli nga nit ki kër baayam, sa ngóoram manqué na, te xam nga ne yow nekkul lekk ak naan ak solo moo ko indi sa kër. Kon kay li ko indi sa kër xam nga ko, moom xam na ko. Fexeel ba matal loolu. Xaq yi da koy matal comme ba ngay dem di ko ngoro ji ni nga matale woon xaq yi. Fexeel nga matal xaq yi ba nga xamante ne nii moom ci boppam dina yëg boppam comme ni nga yëgee sa bopp. Loolu mooy li war. Képp koo xamante ni dafa am problème ngoro rek, dama nga faju ji, nga bañ a lor jigéen bi. Lii laay ñaan bokk góor ñëpp.
Dëgg la, dëgg.
Incha Allah.
Waa, kàddu yi leer na, kàddu leer na. Ñun nag waa 221 people am nañ tey mbégte dalal la, ndaxte ndawlu nañ sax waxama ñoo lay bëgg a bàyyi kàddu bi, fekk da nga am loo bëgg a baaxee Sénégalais ak ñi nekk si diaspora bi, ñëpp di la déglu.
Waaw, alhamdulilah. Benn yoon mooy ne ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne yii daal nga xam ne lim nañ ko fii, muy wàllu ngóora, muy wàllu nopp, koo xam ne dafa nopp nit te nangu ko nopp, wala koo xam ne dañ koo trahir ci wàllu mbëggeel, loolu yëpp bu nit ñëwee dinañ dimbalante ñoom ci wàllu ngóora, ci wàllu hémorroïde. Yii daal bu nit ñëwee, incha Allahu rabbi dinañ dimbalante yow, te buñ dimbalante ak yow ci loolu, incha Allahu rabbi di nga gis résultat yoo xamante ne résultat yu leer la. Waxuñ ndax koo xamante ne caaxaan kan la, dégg. Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale mbooleem ñoo xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yàlla musal ñu ci feebar bi te sori ñu ko ba mu sori. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ni dañuy nettali ci feebar bi ëllëg, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.